Ah, fi mu toll ni bokk na ci li mu dalal xel yi mooy coût de la vie bi nga xam dafa cher. Yéen ngeen yàgg koo xeex. Ah, waa ñoo lànk. Ñu ngi fàttaliku jamono yi facture yu cheroon yooyu noonu ba ngeen jugoon monté au créneau. Loolu tamit bu ngeen ko déggee tamit, lan moo war a nekk suivi bi nga ci mën a teg pour lépp mën a jaar yoon?
Bon, d'abord le président wax na wax bu am solo que lanceur d'alerte yi daf ci wax lu am solo. Parce que xam na ni kon Voilà, xam na ni kon lanceur d'alerte yi tey bu lii amee am nañu rôle bu am solo boo xamante ni Wax dëgg Yàlla dañ ko ci jouer.
encadré. déterminant bu ñu def.
Loolu aussi dañ ko ci sant, di ko ci féliciter ci bàyyi xel bu muy bàyyi xel loolu, parce que loolu dafa am solo. Waaye aussi dund gi, man dama gëm ni munuñu moom suñu bopp ci dund fii ak bàyyiwuñ di jéggaane dund. Il faut que mu leer. Loolu waxoon naa ko Macky Sall, waxoon naa ko le président Macky Sall biir palais. Munuñu am mukk suñu indépendance fii ak dëkk yi ñuy jox ceeb, ñoom bu ñu amee problème dañuy téye seen ceeb. Boobaa ñun ñooy am problème. Tey suuf si mi ngi fii, naaj bi mi ngi fii, moom baykat la. Man gëm naa ni autosuffisance alimentaire fii ak réglé luñ ko suñu bopp ci suñu biir dëkk, man gëm naa ne beneen problème dina du gaaw a réglé wu Sénégal. Parce que nit balaa ngaa tal beneen problème da ngaa réglé sa biir. Nit balaa ngaa tal beneen problème da ngaa réglé sa xiif. Nit balaa ngaa tal beneen problème da ngay génn sa biir dara nekk ci. Et man ma gëm ni moom comme baykat la, man jàpp naa ni côté boobu dina ci taxaw ni mu ci war a taxawee, parce que mënuñu fi def dara comme ni ma ko waxee woon le président Macky Sall, du tali, du infrastructure, du lenn fii ak nit ñi seen xiif dañul. Parce que li ëpp ci Sénégalais yi, mon frère, taxawal fii di séddale 50 kilos ceeb, c'est difficile. Dëkk bi c'est difficile, mon frère. Kilo mburu koo ko jox ci ngoon gi mu sant la, gërëm la, comme si c'était da nga ko jox milliard. C'est dur. Comme li leen di xaar dafa bëri. Facteur yi ci jiitu mooy facteur de la justice, parce que xam nga justice fa laay ñëwaat, frérot.
Ñëwal, ñëwal.
Justice dafa complexe cim réew. Justice moo waraloon li fi am ci ñoom seen ndam. Justice da cee bokk. Parce que dañ leen a teg naka su dul noonu ca bañ leen koy teg, ñun ñu taxawoon seen côté, ànd ak ñoom, xeex ak ñoom, parce que gëm nañ ni même bu dul woon ak ñoom seeni jëmm sax, sénégalais bu mu mënoonti doom dañuy taxaw xeexal la. Justice boobu tey jox leen lii, parce que tooñ baaxul, jox leen lii, war nañ ci jàngat xam ni li ëpp solo cim réew mooy làq doom dër doom un amul njariñ. Beneen bi ci topp, na ñëpp yem ci banqaasu réew mi. Leneen li ci topp mooy ñoom balaa ñoo régler réconciliation ci biti, nañ xool seen biir, comme li juddu keroog ci ay saaga, ci wax ju ñaaw, ci defante lu ñaaw, na dañ ba noppi. Bu dañee ba noppi, ñu jàpp ci jàll ci réconciliation nationale. Beneen bi ci topp mooy gëm naa ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi bu waxee ni dund bi dina wàññeeku, wala bu waxee ni actuellement daar daar comme noonu mu ko waxee noonu, ñun de bu ko defee moo ñu gënal. Parce que sénégalais yi sonn nañ ci dund. Beneen bi ci topp, sénégalais yi sonn nañ ci am këyit. Du dund kase, mon frère. Ndox mii ngay gis nii, ndox pour nit accéder ci, des fois ñu fay loolu 300 000, 400 000 ci sénégalais boo xamante ni munta am 100 000 francs. Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi nag na waxaat ci député yu Assemblée nationale, parce que député yi dañoo seetlu ni chaque jour ma wax ko, saaganteeg wax ju ñaaw lañ fi nekkee. Et je pense que du loolu mooy digne représentativité. Moom nag bu mu ñu ne loolu sama nekku ci, il est le président de tous les Sénégalais. Lépp lu xew Sénégal am na ci mot à dire. Moo tax ñu koy interpeller ci yu sew yooyu nga xamante ni day jaxasem réew.
Alors beneen bu nekk itam nécessité mooy lu bëri coow ci at yu ñu génn ba tax na balaa ñu leen di fal sax coow la, mooy anam gi ñuy palee. Wax nga ko léegi ci député yi, mais anam gi ñuy palee. Donc élection yi daan nekk ci daanaka wag gi kii di Sénat, ñu indi seeni. Donc déjà changement bi, débat bi jógi na tamit, ndax yow gis nga pertinence bi tam?
Bon, man je pense que pour l'instant man gëm naa ne ñii fi nekk nii, lépp luñ teg, man damay jàpp ni am na côté bu mu gënee. Parce que dañoo xamoon faay yi fi am. Man gëwuma ne dinañ def loo xamante ni gënul actuellement nag laa wax. Parce que xam nga nit bu jàkkaarloog mbir gis faay yi, bu demee ba jot ci liy dëgg, li ma gëm mooy du def loo xamante ni lu mel lu li fi nekkoon la. Damaa gëm ni day def lu gën loolu. Moo tax actuellement ak le président Diomaye Diakhar Faye, man gëm naa ni lii muy def nii accompagnement la laaj. Accompagnement bi ci jiitu nag mooy askan bu Sénégal, parce que askan bu Sénégal, il faut que mon frère tamit ma ñëwaat foofu. Waxaat ci.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dañu yor askan boo xamante ni li ñuy wax ni nguur gi moo koy tegoo lu bari. Da ngay gis ci mbedd sax xar faatu, ñu ne nguur gi moo ko rey ba président de la République. Non, non, du loolu. Chaque jour ma joxe exemple bi. Il faut que sénégalais yi aussi, pour ñu am autosuffisance bii ñuy wax ci suñu dund, nañu bàyyi boo demee ci surface yi. Pourtant ceeb bi nga xamante ni moom la ñuy bàyyee Sénégal, dañ ko fay wàcc souvent. Ñoom dañoo jàpp luxe la nga jàpp nga jël ceeb bi nga xamante ni moo jóge beneen réew.
Loolu c'est les Sénégalais. Da ngay ta dugg ci koñ, mon frère, ah. Édifice public bu ñëpp moom. Nit ñi tuur fa mbalit, yàqu ko. Ñu wax ñu ne mbeddum buur la. Fii da ngay gis ñu defar égout boo xamante ni pour ndoxum taw la, ñu sotti ci mbalit, sotti ci ay butit, sàcc kubéer ga. Loolu du nguur. Loolu ay actes yu askan wi wala jàppale gouvernement la. Parce que gouvernement bi moom à lui seul mënul lépp. Gouvernement bi dafa am loo xamante ni bu ko ci askan bi jàppalewul, moom gouvernement bi mënu ko. Tey askan boo xamante ni day yàq, gouvernement mënu ko defal. Askan boo xamante ni bu gouvernement gasee nga suul, gouvernement mënu ko defal. Ñun dinañ teg ñun dinañ dal, ñun dinañ wax ak gouvernement liy dëgg, daluñu gouvernement, dañ koy wax liy dëgg. Waaye askan aussi daf ci am part de responsabilité bu mag, parce que askan bu jikkoom baaxul, askan boo xamante ni boo xoolee bañante bi am ci dëkk bi, saagante, toppante kaa ci ay détails yoo xamante ni mu te yóbbu foofu fenn Sénégal. Et je pense que loolu fii ak Sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel, à un moment donné mën na dugal Sénégal ci guute. Kon moo tax askanu Sénégal, askan mooy comporté woon noo xamante ni président am wala njiitam da koy respecté. Askan boobu nu mu war a mel, mon frère, da ngay génn fii nga xool oto yi ni ñuy gaaree ci tali yi, mon frère. Da ngay génn fii nga xool oto yi naka la ñuy dawee ci tali bi, mon frère. Da ngay génn fii nga xool naka la ñuy tuuree mbalit, naka la ñuy tuuree salte ci géej gi, wala naka la ñuy tuuree mbalit ci wetu buntu hôpital, fekk fa mbalit tuur ko, wala naka la ñuy jëlee benn tali boo xam dafa war a jëm ci hôpital, ñu baaree ko, bâche ko, te askan yëpp bokk ci am ci yoon. Tey ku feebar war a dem ci hôpital boobu day am jafe-jafe. Loolu askan la, du état. Askan bi moo war a xoolaat ay comportement rek ci lu bari, parce que mënuñu rek nag dañoo fay Basiru rek. Même dama ne bu pétale tàkkee fii ñu ne moom moo ko taal, loolu munul nekk comme nan ko doon defee ci président Macky Sall. Bu nit ñi mësaan wax ñu xam Macky Sall mënoo fi toog ne defu def na, deful dara. Def na lu bari ci Sénégal, mais ci côté justice ak yeneen côté daf cee yàq lu bari aussi. Moo tax kii nag comme frère la, te ñun ñëwuñu pour xeex, ñëwuñu pour xëloo, dañuy comme alerte bi muy wax ñu ko daan ànd ak moom lañ koy def, ne ko kat askan lañ gëm ni am na ci loo xam bu la ci jàppalewul doo dem. Askan boobu ñun am nañ droit wax ak moom. Wax googu nag ñuy wax ak moom, c'est de la responsabilité du président moom ci jëm boppam, mu xam ni pour mu war a jël ay décisions yoo xamante ni day dellu ci askan boobu, bu ko waxtee jël, bu ko waxtee jël, bu ko waxtee jël loo xamante ni tey dafa gën ci askan. Donc encore une fois, man loolu ma ñëwaat ci question bi muy dund gu cher gi. Man dama gëm ni bu ko defee defaluñ ko parce que moom consommateur la ak waa këram. Et puis mouvement consomériste yi nga xam dañoo nekk Sénégal depuis 1960 aussi, il faut que loolu ñu xoolaat que ñiy teewal askan wi, il faut que ñu koy xool. Ñiy teewal askan wi ci palais wala ñiy teewal askan wi ci Assemblée nationale, il faut que ñu koy xool, parce que askan, man jàpp naa ni Consommateur yi sax, man dàpp yow consommateur nga, man consommateur la, Bassirou Diomaye Diakhar Faye consommateur la.
Faaw ñu jóge ci askan.
Ñun ñooñu ñëpp jarul yenn yi sax. Li gën mooy dellu ci askan wi, laaj leen. Askan wi jarul ut sax ku leen di représenter ci wàllu woowu. Man damaa gëm ni boo duggee dox sa pas ci dëkk bi, di nga xam ni dëkk bi lii lañ soxla ak lee lañ soxla ci wàllu dund. Encore une fois may waxaat ak Sénégalais yi ci côté boobu, mon frère, ci dund gu cher gi.
Waaw, parce que yitteel na Sénégalais.
Parce que suñu yëf la, te ñun dañ ko yàgg a taxawee. Gannaaw ba ñu waxee Sénégalais yi munoo leen fee nekk ne dund bi dafa cher, te chaque jour da ngeen di jéggaani ceeb, te dëkk ba ngeen di jéggaani ceeb bu téyee ceebam dootoo leen amati ceeb. Te boo demee ci surface war a jënd, da nga fay bàyyi sa ceebu dëkk, dem jënd ceebu beneen réew. Ci dàll Sénégalais yi noonu lañ mel. Nous sommes complexés quand même. Et loolu du état, ñun Sénégalais yi la, du état, mon frère.
Mais état nag am
Non, attends, waaw, attends, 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 attends. Xam nga part de responsabilité yi sont partagées. Mais daf ci am loo xamante ni askan moo ko war a am fulla boppam. Ñu jugee keroog voté jële fi benn nguur, noonu la ñu war a jugee. Ah, ñun pour ñu am suñu dund bu doy, il faut ñu jàppale suñu bayu réew. Et je pense que loolu askan moo mën a organiser wu pour def loolu.
Mais xam nga Xam nga ni ñu jugee noonu dem voté ji, dafa am benn vent boo xamante ne nii dafa am ñu ko yëkkati.
Waaw, mais si.
Waaw, il faut que tamit état tamit nangoo def loolu noonu.
Mais si, Non, mais si.
Nekk élément déclencheur bi.
Non, mais si.
Askan bi topp ko.
Non, mais je suis d'accord. Xam nga tey, mon frère, man dama jàpp ne première responsabilité bu Sénégal, askanu Sénégal la. Dafa am rek koo xamante ni moom mooy diriger. Léegi le dirigeant boobu dafa am lu mu indi teg ko. Suñ xel dal ci nii. Parce que bu ko indee wax ko ci.
Uude moom nu mu la gisee rek la lay
Voilà. Léegi nag bu ko indee teg ko, ñun li ñu ciy def rek moom mooy kontaan ci. Beneen bi ci topp, mon frère, mooy ma gëm ni gis nga ñun suñu dund bi munul wàññeeku fii ak ñun xoolaatuñ suñu bopp. Gis nga commerçant yi. Dama ko wax keroog ay kilifa, ma ne leen.
Nga ne
Mais fii lañ toog veyu màggal. Da ngay gis état subventionné ci benn denrée. Ay Sénégalais jël ko, jënd ko, denc ko, bàyyi ba mu manqué, ñu génne ko, jaayee ko lu cher.
Waay, waay.
Mais loolu c'est les Sénégalais. Loolu kan la bon boobu ak genre Genre bañ sa réew boobu, manque de patriotisme boobu, loolu du état, loolu sénégalais bi moo xool bu état subventionné. Moo tax ñu ngi wax a interpellé waat le président Bassirou Diomaye Diakhar, mu xoolaat les subventions, parce que commerçant yi aussi, il faut qu'on organise. Dëgg la, commerçant bu ñu wàññee rek, xoolal, bu ñuy wàññee rek la ñuy génn yuuxu, mais bu ñu yokkoo doo ko dégg. Loolu tamit, xam nga, yooyu du état, du askan. Des fois day am benn marge de population bu nekk ci biir réew mi di yàq-yàq boo xam du ma ne ñoom ñëpp la, mais daf ci am, parce que dañ ko gis Touba wala feneen, soble à un moment donné soble manqué, ña dencoon soble génn di ko jaayee ba sac 30, 40 000. Loolu am na fi. Noonu la amee ci yeneen denrée yi. Nga gis ni état subventionné ne day yombal, yow nga jënd, au lieu nga delloo ko askan wi, nga denc ko. Loolu rek day tax denrée boobu rare. Nga denc ko ci benn bërëb pour ton intérêt crypto personnel, nga bàyyi ba affaire bi manqué, yow nga ne sénégalais nga, bëgg nga Sénégal, nga génne ko jaayee ko le double les sénégalais. Loolu tamit dañ ko, loolu moo tax ñu war a assainir secteur du commerce. Tey da ngay dugg ci boutique yu bari, différents boutiques, lii kii di jaayee, lii kee du ko jaayalee. Contrôle bi ci war amul, parce que ministère du commerce wàcc bi mu war a wàcc ci commerçant yu mag yi, wàcc ko ci biir commerçant yi amul, parce que sanction moo amul. Sanction nag bu amul, commerçant bi lu ko neex lay def. Du ma ne nag commerçant yëpp la moo, mais secteur commerce bi, il faut que ñu assainir ko, mon frère, et que sénégalais yiy jaay xam ne ay Sénégal la ñuy jaay. Demul ci poosu ma dàmb, demul ci poosu ma demb, ci poosu Sénégal la jëmaat. Acte yooyu ma wax yooyu nëpp nag, buñ ko dajalewu defaraat ko, comme ni ma ko waxee keroog ci député yi, ne leen mënoo leen nekk ensemble di wax ay problème politique rek, te casier pour nga am ko, il faut nga rang une heure de temps. Doo dégg ku ko wax extrait. Nit ñi, sénégalais yi toog nañ fi 3 mois mënuñoo am extrait, déggoo député bu ci wax. Sénégalais yi toog nañ fi ay quatre ñoo xamante ni amuñu ndox, déggoo député bu dellu ci bërëb ba mu delloon ne: "Ah, ñun de amuñu ndox." Comme ni may waxee, question yooyu nga xamante ni li ñuy wax mooy: "Ah, nañ fexe ba kii du falu, nañ ko def." Question politique yooyu dañuy waxaat à Bassirou Diomaye, niñ ko àndee woon di ko xeex, na ko bàyyi xel. Te di ko waxaat, ñun kat gëm nañ ni loolu dina ko bàyyi xel, parce que xeex biñ ci def ak niñ ci yàggee, gëmuñu ni dina naax saay.
Travailleurs Collectivité territoriale yaa ngi nii Annoncé une semaine encore une fois de plus yu ñu war a dem ci grève.
Non, dina naax saay. Gis nga.
Di mardi, mercredi, jeudi, vendredi.
Et man je déplore, parce que xam nga la moo tax je déplore? Man damaa gëm ni sama gars yi, li leen di xaar te xam nañ ko, yombul. Ousmane Sonko wax na ko. Boo xoolee, li ma gën a neex ci seen gañe bi mooy jubilé wuñ, parce que xam nañ li leen di xaar.
Waaw, Ousmane Sonko l'a dit.
Non.
Ne teel na pour jubiler.
Xam nañ li leen di xaar. Et puis dégg naa Ousmane wax ko, Bassirou wax ko, le président Bassirou wax ko, que ne li ñuy xaar yombul. Te nag ñoom ñoo yee ñi fipp, te fipp fipp boobu, bëgg-bëgg day toll foo xamante ne day taxaw, dëgg mooy dem. Dañ leen a dénk te gëm nañ ni Yàlla nañ ci am réussir, waaye li leen di xaar bari na trop. Xam nga, les collectivités territoriales bi ngay wax ni ay weer grève nañ ko fi, nit sénégalais yi munu pour ñu am extrait.
Grève bi Yàgg na de.
Non, moom laa lay wax.
Ba ñuy campagne ba tey ñu ngi grève.
Pour sénégalais yi am pour Sénégalais yi am extrait, c'est tout un problème.
Avant campagne ñu ngi grève.
Beneen bi, campagne yi weesu, dañ ci gis ay administration boo xamante ni campagne dafa jot, sénégalais yi soxla leen, ñu tëj seeni bureau dem campagne. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu ñu ngi la koy bàyyiloo xel. Ñun gëm nañ ni yow sa administration du def loolu. Voilà.